Waaw, weer wi nag moom soriwut ci xam-xam, sori na nag ci nun li kaina al bashar yi, comme nun ay nit lañ, ñu sori dafa yomb. Waaw, weer wi ak suuf si soriwut bu dee ci xam-xam, mais bu dee ñun ci nit, ndax suuf si ñu dëkkee da ngay ñëw naan Dakar dafa sori, réew sangam dafa sori, ndax ay nit lañ. Kon soo nee weer wi buñ ne soriwut ci xam-xam, ay ci nit mën naa sori, ndax diggante weer wi ak suuf si 384 400 kilomètres la, maanaam 380,000 4,400 ci ay kilomètres diggante suuf si ak weer wi. Kon weer wi mën nga ne soriwut, dana sori nag ci gis-gisu doomu aadama nii ci bët ak nattukaay yi. Jant bi, diggante jant bi ak weer wi daanaka mooy diggante jant bi ak suuf si, ndax diggante jant bi ak suuf si 150 millions kilomètres la. 150 millions kilomètres lañ ciy moyen rek 384 mille, kon lañ ciy moyen du bari daanaka, kon sorewul daanaka. Waaw, daanaka diggante jant bi ak suuf si mooy diggante jant bi ak weer wi rek, ndax li ngay moyen ci diggante jant bi ak suuf si 300,000 dong lay doon daanaka yu teg tuuti. Jant boobu nag tàngooram woowu mu tàng ak li muy tàng tàng, am na ci biddiw yoo xam ne tàng nañ tàngoor woo xam ne jant bi day musu ci tàngoor woowu. Ñun ni ñu mën a ñàkk attane tàngooru jant bi, jant bi nu ko raw la ñàkk attane tàngoor yeneen biddiw yi. Ma jox la ci tënk bu gàtt ci riyaadiyaat. Jant bi tàngooram mi ngi ci 6000 degré, 6000 degré ci la jant bi nekk, di togg 15 millions tonnes, moom lay togg 15 millions tonnes. Jant bi minute bu nekk dana lakk ci énergie loo xam ne àdduna bépp mën nañ cee dund 50 at te kenn du fay courant, maanaam gratuit. Jant bi li waa àdduna bi di lakk ci courant, àdduna bépp 200 pays yëpp bu leen boolee li ñuy lakk ci wàllu courant ci at, nga tàmbale ko Sénégal ba Afrique jeex, dem Europe, dem Asie, dem Amérique, àdduna bépp nga dajal leen li ñuy lakk ci courant chaque at, jant bi ci benn waxtu la koy lakk. Kon jant bi tàngooram kenn xamul nu mu toll. Jant bi am na ay kalaatement yu muy def yoo xam day kalaate di toj ay cercle daan bëmm di sànni noonu cuurul bi génn. Toj googu muy toj di def ay kalaate mooy ay explosé, seconde bu nekk dana ci def lu ëpp 100 milliards yi kalaatement, te boo ko Yàlla bindee ba tey bi nga koy def. Te kalaatement yooyu boo ci jëlee benn képp nga bëgg xayma tàngoor wi, dana mel ni nga jël 100 milliards bombe nucléaire dóorandoo ko benn yoon, waxuma dóor benn képp de. Te Amérique 1945 benn bombe la dóoroon Hiroshima ak Nagasaki, lu mat 120,000 dañoo seey ci lu matut ay 2 seconde, mu toppi di def ay jeexit ay tawatit wér ba léegi. Te kalaatement yooyu jant bi def pour nga am benn bépp bu ñu ko doon natt mi ngi mel ni nga dóorandoo 100 milliards bombe nucléaire. Te kalaatement yooyu jant bi seconde bu nekk dana def ëpp 100 milliards, te bu ko Yàlla bindee ba léegi mu ngi koy def. Jant bi pour nga am tàngooram dana aajowoo nga explosé lu mat 100 milliards ci ay bombe hydrogène, ndax bombe hydrogène bokkut ak nucléaire. Li leen wutale mooy bombe nucléaire bi nga xam ne moom la Amérique dooroon fële ca Nagasaki, Hiroshima, mi ngi woon ci 15 000 tonnes, 20 000 tonnes, maanaam 10,000 tonnes ak 5, 20,000 tonnes ak 5, maanaam 15 000 jàpp 20 000 ba 25 000 tonnes génn ko. Te bombe hydrogène 50 mégatonnes la, maanaam 50 millions tonnes. Moo tax bombe boobu moo gën a dangereux ci àdduna. Te pour nga am tàngooru jant bi bi muy am ci par seconde, li jant bi tàng ci par seconde, boo ko doon xayma da nga aajowoo nga jël 100 milliards bombe hydrogène dóorandoo ko benn yoon. Tàngoor bi mu lay jox mooy tolloog benn tàngoor ci yooyu jant bi def. Ci misaal, kon nga xam jant bi lu tàng la.
Waaye jant bi ànd ak tàngoor moom yëpp noonu lay musloo ci yenn biddiw yi. Sirius mooy ñun ñëpp saa bu guddi jotee boo xool da nga seen benn biddiw ñu ngi tuddee Najmu Sihra. Najmu Sihra boobu jant bi waxoon naa leen li adduna bi lakk ci courant moom ci benn waxtu la koy lakk, te benn seconde bu ne li muy lakk ci courant adduna bépp mën na ci doon 50 at gratuit. Jant boobu lépp lu muy lakk ci courant chaque at biddiw boobu ci juróom benn waxtu la koy lakk. Biddiw boobu moo gën a tàng jant bi, gën koo leer, gën koo leer xati. Biddiwu jaw saaw dañ koy seen guddi. Biddiwu jaw saaw boobu moo gën a tàng jant bi, ni mu ko gën a tàngee mat na 400 yoon. Li mu ëpp jant bi tamit mat na 400 yoon. Te biddiw bi guddi lañ koy seen fii jamono ji yëpp mi ngi génn, muy jaw saaw. Jant bi ñun lim ñu soree nii nga xam ne 150 millions kilomètres la, am na ci biddiw yoo xam ne fekkante ne jant bi dafa leen soree noonu kon lekk nañ jant bi bu yàgg, ruyal nañ jant bi ndax tàngoor. Am na ci ay trou noir yoo xam ne ñi ngi ci galaxie bi ñu nekk noonu, ndax ñun ñu ngi ci galaxie Majadar bu Tabaana. Galaxie Majadar bu Tabaana yaatu waaye mi ngi ci 120 000 années lumière, 120 000 ci année lumière. Jant bi ak système bi mu àndal comme suuf si ak yi wër jant bi ñu tuddee leen système lumière, fi ñu nekk ci centre bi, fi ñu nekk ak fi centre galaxie bi tàmbalee 26 000 années lumière la. Moo tax ñun dara duñu lor, ndax Alxuraan waxoon na ko, in kullu nafsin lammaa alayhaa haafisun. Ci wàllu science ñi ngi koy mën a xamee mooy fi Yàlla pointé système lumière bi ak fi galaxie bi nekk centre bi markas bi, loolu lañ sorowante, mooy tax tàngoor duñu rey. Suuf si ñu dëkk tamit am benn lessier boo xam ne lessier boobu dafay capturer lenn ci tàngooru jant bi di ci jox waa suuf lañ mën a dunde ak couche ozone bi, couche bi ñu wër muy xilaaful jaww bi. Ñoom ñooy capturer lenn ci tàngooru jant bi muy ñoral gàncax gi, di saxal garab yi ak di jox nit ñi énergie. Li ci des da koy dégager mu demaat ci jaww ji. Lessier suuf soosu ak couche am boobu ñoom ñooy dégager bépp xeer bu jógee ci kaw, muy musanabaat, muy niyax wala lu mel noonu, di ko dégager ba du wàcc, wala boobu lu du jëm bay wàcc mi dana ko sellal ba bu accès du mën a lor lu bari. Loolu suuf si da koy am. Suuf si am na ak yeneen yi ci des muy lu mel ni mustari, xutaarit, suxal, Uranus, xeer yooyu nga xam ne dañuy wër jant bi ak jant bi yëpp fi ñu nekk ñoom ak fi santaru galaxie bi nekk 26 000 années lumière la. Waaye gisa bu toon loolu bu fekkee dañ ko gën a jege tuuti, trou noir yi dañuy wan jant bi, wan naale yi mu àndal yëpp, wala ñu taal ko. Ñun ñu ngi ci sori waaye diggante jant bi 150 millions kilomètres. Jant bi bu wàccee 149 millions kilomètres, adduna bépp ne ci aw tàngoor. Jant bi am na ci biddiw yoo xam ne ñun loolu waa suuf si jegee jant bi, jant bi am na ci biddiw yoo xam ne bu ko jegee woon noonu jant bi day seey, tàngoor yi day ruyal jant bi, da koy lekk, jant bi dootu am. Léegi nag ci système lumière bi waxuma la yeneen biddiw yi nga xam ne ñoo gën a sedd, nga xam ne ñoo gën a sedd seen seddaay mu ne su ko misaal, am na biddiw yoo xam ne sedd noonu leen, noonu ñoom sedd leen Yàlla binde. Waaye ci biir système lumière bii Neptune biddiw bu sedd la, dafa sedd guyu ndax dafa sori jant bi bu ëpp. Waaw, bépp planète bu la gën a sori jant bi rek ci planète yi nga xam ne ñoo topp jant bi moo lay gën a sedd. Ci biir jaww ji fii rek boo jógee dem bala ngay àgg ci boo xasee rëcc suuf si ci jaww ji rek dañ ci gis ay diggante xam ne seddaay bi dafay àgg ci 270 degré, te fii kaw suuf si seddagul mukk ba seddaay bi àgg ci 40. Même boo demoon pôle sud bi nga xam ne moo gën a sedd, fa la montagne mag yëpp nekk, montagne glacée, foofu noonu taxul seddaay ba degré seddaay bi àgg ci maanaam 40 degré àggul foofu. Te ci kaw jaww ji am na ci yoo xam ne am na sax biddiw yoo xam ne seen degré seddaay àgg na ci 270 degré. Fii ci kaw suuf si rek waxuma la ngay dem pôle sud, waaye boo ko jegee tuuti rek fu mel ne Siberia, foofu dafa sedd ba nga xam ne boo doon tuur ndox sax ndox mi du àgg. Pot ndox boo ko tàngoon pot ndox muy bax boo ne ko suteer rek mu glacé fi saase. Damaa jële kon pot ndox bu baxut. Moo tax ci deuxième guerre mondiale soldats yi Hitler yabaroon, li tax waa Russie gañe leen loolu bokk na ci ñoom soldats yi dañoo miinutoon seddaayu Sibérie boobu, ba dañoo mujj soldats yi Hitler dañoo mujj am ay tawat, ndax dañuy soo xam ne bis bi dana dem fanweer yoon wanag, te ñu ci bari bi la ñoo dem wanag bu ñu summee seen tubéy rek dañuy glacé fi saase, lii demoon na day congelé. Loolu moo indi ñu am feebar yu métti ba dee yu métti yu amoon fa, lu ma 100 000 faatu ci loolu. Même soldats yi Napoléon yi lu ëpp 100 000 faatu nañ ci loolu ngir seddaay boobu ak teeñoo yi ak feebar yi leen dab ngir sedd ba ñu miin doon foofu.
Te seddaay boobu tax mu àgg ci 40, te loolu yëpp ci kaw suuf si la. Léegi seetal ci jaww ji diggante yoo xam ne seddaay bi àgg ci ay 270, am na ci biddiw yoo xam ne seen seddaay àgg na ci 1000 degré. Nga xam ne loolu su waxuma ne mu jege ñu ñun, bu jege woon jant bi képp day congelé jant bi ak li jant bi tàng-tàng. Waaw, am na ci biddiw yoo xam ne bu leen jant bi soree woon 100 million kilomètres képp, bu doxoon seen diggante jant bi ñu congelé jant bi, mu gën a wow glace gi. Waaw, kon nga xam ne sunu borom pour kiimaan damaa génn nag, moo tax daanaka li ma bëgg a leeral sax mënu ma ko leeral, ndax xam nga boo xasee génn sa kër moom ne ci kër jàmbur daanaka da ngay làqatu ba vocal rek. Fi mu ne damaa làqatu ba vocal ngir mën laa vocal, waaye temps bi sax mayuma ko. Waaye kon man gën la ko leeral ba mu gën a leer ci yenn biddiw yi nga xam ne seenu tàngoor am na ci biddiw yoo xam ne Westerland moom moo ëpp jant bi 6 milliards yoon. Waaw, Westerland moo ëpp jant bi 6 milliards yoon. Waaw, te lu jant bi di lakk ci énergie ci milliards yi at, moom da koy lakk ci lu matut naanoona saaniya. Naanoona saaniya mooy seconde bu ñu xaaj milliards yi xaaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.